صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan chaîne bi di Khidma 28 TV, chaîne bi nga xam ne moo leen di toppal tànki sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziar, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Tey nag dañoo dox, ñu ngi dox ci tundu Taïba di wër jaar-jaaru sëriñ bi, di ko nemmi ko, di ko siyaara. Ñu ngi fii nag ci dëkk bu ñuy wax Taïba Ndaw, di dëkk bu am histoire, dëkk bu yàgg boo xam ne sëñ bi ñëw na fa ay yooni yoon. Ñu ànd ak nag sëñ Cheikhouna Sylla mi nga xam ne fii la cosaanoo, waaye ànd ak it sëñ Mbacke Madina Sylla mi nga xam ne biñ commencé ba léegi ñoo ànd ak sëñ ak Baye Serigne Sylla ak sëñ Modou Diop mi nga xam ne Ndindi ba léegi ñu ngi fi.
Bassirou Sylla.
Ak sëñ Bassirou Sylla.
Fi la dëkk moom.
Fi la dëkk moom it. Kon ñu fas yéene def ab jataay. Li ñu njëkk a wax nag, laaj nag, mooy taarixu dëkk bi.
Ak sëñ Baye Sylla.
Ak sëñ Baye si, waaw, ak sëñ Baye si mi si gannaaw. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di ñaan Yàlla dëgëral seen taxawaay fii ci dëkk bi. May fàttali nag tey la benn fanu baraxlu ci atum 1443, tolloog samedi 5 mars 2022. Suñ ndox mi nag ñu ngi ko tàmbalee Kokki Guy, bu ñu fa jógee ñu dem Jigal, dem Ndindi, dem Jigal, ñëw fii nag ci Taïba Ndaw. Bu ñu fi jógee xam naa dinañ yegg ba Taïba Ndaxaar, lépp rek ñu jublu ci sàkku yiw ci xeeñtu barab yi nga xam ne fi la sëñ bi jaar. Léegi kon li ñuy njëkk li ñuy def mooy jox kàddu gi sëñ Mbacke Madina mu indil ñu taarixu dëkk bi. Bu ko defee ñu door a wéy ci yeneen question yi. Jërëjëf.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Khidma TV 28 TV, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaare ci kanam sunu kilifa sëriñ Seexuna ak sëñ Baye Mortala, sëñ Basiru ak Baye Sëriñ ak mbokk yi ñu àndal yëpp ak sëñ Mbay. Ñu ne fii itam ci dëkk bu sell di Taïba Ndaw, bokk ci dëkk sëñ Tuubaa yi, comme niñ ko baaxoo defee. Nga xam ne li tax a jóg seen bi itam mooy xeñtu mborom sëriñ bi, xeñtu tànk sëriñ bi ak dëkk yi nga xam ne magi taalibe sëñ Tuubaa yi jaaroon nañ fa. Mu mel ne nag sëñ bi laaj nga laaj ba am solo, mooy taarixu dëkk bi di Taïba Ndaw. Taïba Ndaw, ki ko sanci mooy sunu maam Masamba Asta Sylla. Masamba Asta nag, sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mar Sylla mooy waajuram bu góor, waajuram bu jigéen di soxna Asta Mbàkke, di doomi Maharam, bokk ak sëñ Mor Anta Sali lépp. Seen ñaari waajur nag muy sëñ Mor Anta, sëñ Tafsir Madou Ndoumbé Mar da doon ku wëlante ak sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, ñu bokkoon daara di jàng, bokkoon itam nekk ci Bamba Sall. Wax nañ ne ñoo bokk benn bis boo xam ne seen sëriñ ba yiwee na leen. Benn bis bi mu leen yiwee ñoo ko bokk. Bi mu leen yiwee dañoo wax ne dafa dajale mboolem daara ji lépp, daan na leen kat dafi nekkoon ñaar ñi yóbbu nañ ko, muy sëñ Mor Anta Sali ak sëriñ Madou Ndoumbé Mar. Daal ne ëllëg day barkeeg xam-xam ku koy wëri ci ñaari ëtt yooyu nga koy wute ji. Daal di sakku ci ñoom itam ne kenn ku nekk boo demee nag ma tudde doom. Loolaa waral sëñ Mor Anta Sali tudde ko sëriñ Touba, sëriñ Madou Ndoumbé Mar itam tudde ko sëñ Bamba Sylla. Waaye bi mu leen waxee loolu daal ne itam ne daal ne rek borom jamono ci ñaari ci yéen ñaari yi kenn ci yéen ci lay feeñe. Loolu moom ko seede yàgg na. Bi loolu amee nag wax nañ ne sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moom dara di yëkkati ab jigéenam jox sëñ Tafsir Madou Ndoumbé Mar. Daal ne nag ki sëñ bi juñu daal bu dul sama doom itam sama jarbaat jur ko xëy na kon xanaa mag ñi dañ daan sàkko lu baax. Loola waral nag sëñ Massamba Asta mii gane àdduna, mu yëkkati soxna Asta Mbàkke jox ko sëñ Madou Ndoumbé Mar, am ci sëñ Massamba Asta. Massamba Asta nag moo sañ ci dëkk bi.
Ci 1875 wax nañ ci la ko sanc, ànd ak ay ñu àndal, Mandumbe Sey ak Mandumbe Koddu Mbow ak ay magi taalibe yi nga xam ne ñoom la bàyyi, ñoom la àndaloon bàyyi ko Taïba Dakar ñëw sanc dëkk bi. Sanc bi ko lan itam lu doon liggéey ak jaamu Yàlla. Waaw, nit la woon koo xam ne ku sunnawu la, daaw dundal lu dul aw ñaqam, loo xam ne moo koy liggéey ci loxol boppam, wax nañ ne moo la daan dundee. Nekkoon jëmm ju baax itam ju sell joo xam ne daanañ wax ne Sëñ Tuubaa ku masaa wax ne ndax diw ak a baax, dana wax ne ndax mel na ni Masamba Asta, ngir xam diw ragal na Yàlla. Buñ ko masaa wax, danaa wax ne ndax ragal na Yàlla bu mel ni Masamba Asta. Xam ne kon sëñ bi seeral na ko ak ragal Yàlla am. Waaye itam ku nijaayam jooju di sëñ Mor Anta Sali moo ko jàngal li ci ëpp. Ginnaaw bi ñu ko dalalee tafsir Mandumbe Mar, waaye jébal ko nijaayam nag, moo ko jàngal alxuraan, jàngal ko li war a xam ci wàllu xam-xam, sampal ko it kër, ndax moo yëkkatee doomam Soxna Asta Mbàkke jox ko. Soxna Asta Mbàkke moomu moo ko sëñ bi ñoo bokk wenn waajur, muy sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Kooku it moo fa am sëñ maam sëriñ kii, sëñ Mor Asta, maam sëñ Seexuna mi, ak maam Sëriñ Sill mi maam sëñ Mahmoud, ak maam Maseer mi maam sëñ Maxtaar Kunta, moom sëriñ bi. Kon loolu mooy cosaanul dëkk bi, nga xam ne li ko sanc daal loolu la, mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Borom dëkk bi itam di Masamba Asta nekkoon te góor Yàlla yu mag yi nga xam ne moom bu dee ak baax ak maandu ak dunde aw ñaqam ci moom la mën a yem. Mag ñi ko xam ñëpp seeral nañ ko ne gën ko ragal Yàlla ak gën koo sàmm ak gën koo maandu, kenn mës a gis ku mel noonu. Moo tax li meññ lépp itam, bi mu jébbaloo ci Sëñ Tuubaa, daa daal di yëkkati njabootam gépp féetale ko sëriñ bi. Muy ñooñu ma tudd léegi ak ñi ci des ñëpp, sëñ bee leen yaral boppam, nekk seen nijaay, waaye moo ñu jaay lépp nag, jënd ko ak taalibe. Ndax wax nañ ne sëñ Mor Asta fii la jógee dem Ceyeen ngir naan ngir di jébbalu ci sëriñ bi. Dem Gànnaar ngir di jébbalu ci sëriñ bi. Ba mu demee, sëriñ bi daf ko wax ne ko moom mbir ku ca mus a génn noo cay bokk bokkloo. Waaw, daan ne yéen seen maam dénkees na ma leen njëkk tey, maanaam mbir mi daal di ngeen ci mus a génn ba ciy dugg tey. Wax nañ ne sax keroog dana ko ndax mokkal nga alxuraan, jàng alxuraan, mu ne ko mokkal nañ ko waaye fëtt nañu. Waaye fëtt nañ ko. Mu daal di wut ñetti kol-kol yooyu muraake jox ko, ne ko benn bi na nga ko jëfandikoo, bu jeex nga jëfandikoo bi ci des ba mu ñetti yoon. Ndeket ñett yooyu mooy ñetti xaaji alxuraan yi, 20 isib bi. Bu ko defee ne ko boo noppee nga dem, fàtt naa turu kër ga mu ko wax ne ko nga dem dali fa sa mbokk la. Am na ku ne ko woon nga dem, boo demee nga fanaan fa sa mbokk la. Bi mu xëyee woo ko mu ñëw. Ok, mi ngi noonu, sëñ Ibra Fari. Moom la ko wax ne ko boo demee nga dal fa ndax sa mbokk la. Bi mu xëyee ñëw woo ko mu ñëw, mu teg loxoom ci boppam ne ko tàmbalil, mu tàmbali Baqara. Tari ba 20 isib mat ci Inma Sabilu, mu ne ko dama dal ji ba ëllëg. Ëllëg sa mu ñëw tàmbali Inma Sabilu ba wala tijaadloo, dama dal ji ñetteel ba mu tàmbali wala tijaadloo ba naasi. Xam ne kon mel na ni kon sëñ bi dafa sol na ko alxuraan. Ma nekk koo xam ne it ku bari woon xam-xam la, ku sàmm la woon. La ci gën a yéeme itam, wax nañ ne sëñ bi daa waxoon sëñ Mor Asta, sëñ Masamba Asta seen waajur, ne ko séddool Maseer, ma séddoo Mor ak sëriñ. Na nga séddoo Maseer, ma séddoo Mor ak sëriñ. Wala kiimantaan am na ci, ndax sëñ Maseer yorewul, nekkutoon fii. Moom sëñ bi la nekkaloon. Waaye tey moo tëdd ak baayam fii ci barab bi. Sëñ Mor Asta mos a génn Taïba Ndaw, te ma nga Tuubaa tëdd ak wet di sëñ Tuubaa. Moom maam sëriñ ñoo ñëpp nga Tuubaa. Te mos a dëkk Tuubaa, fii la nekk, fii la wàccee liggéey. Kii kay nga xam ne nekk foofu itam, mu ngi nii, fii lañ ko denc. Layaa bi gi la wàccee, ñu denc ko fii ci barab yi. Xam ne kon sëñ Tuubaa moom léppam rek noonu la. Bu fekkee am na beneen laaj itam, maa ngi ko jëyee.
Waaw, xanaa li ci des rek mooy barab bi ci sunu gannaaw. Wax nañ ne ku tedd ki ñëw na fi ba def fi ñetti guddi. Xam naa it am na yeneen yoon yoo xam ne jaar na fi, ndax fii dëkkam la woon. Dikk sëñ Tuubaa fii ci dëkk bi moom lañu bëgg nga indil ñu ci tuuti.
Waaw, dikku sëriñ bi ci dëkk bi, xam naa ne comme ni nga ko waxee rek, dëgg la, sëñ Massamba Asta mbokkam la. Waaye wax nañ ne itam, bu dee dikk gi siiw nga xam ne ci la barab bi suñu gannaaw ci la sosoo, wax nañ ne mooy bi muy wër ñetti dërëm yi. Te jaaroon Jigal, sëñ Mat Jigal jox ko fa am mbaam addiya, mu jaar Taïba Ndaw jox ko Massamba Asta. Bi mu ñëwee fii la nekkoon ci néeg soxna Asta Mbàkke. Wax nañ ne fii sëñ Tuubaa am na fi ñetti fan. Loolu nag yaakaar naa bu ñu doon wër bërëb yoo xam ne sëñ bi am na fa lu day noonu, bëriwul, ndax bu dee Ndar ñaar rakkaa lañ fay màggal bi fa sëñ bi julli. Fi am ñetti fan nag, ñaata rakkaa la fi sëñ bi julli? Ñaareel ba it, foo maanaam soxna Asta Mbàkke laabal na ay yéreem fii, suul ko ci biir néeg bi.
Kon béréb la boo xam ne yaakaar naa li fi daje ci ay xéewal kenn xam nu mu toll. Loolu mooy bërëb bii. Boo gisee mu xaw a écarté ak dëkk bi itam, xëy na si Baye Mor bi dana ci ñëw. Mel na ni fii moom moo nekkoon jëmmi kër gi, kër Massamba Asta, kër gu mag gi. Xëy na kon la waral léegi mu demee nii, xëy na sëñ bi dana ci ñëw ci taarix boobu. Waaye histoire daal saxal na te wér na ne sëñ moom ñëw na fi, am na fii ay fan ci dëkk bi. Loolu nag di loo xam ne itam lu am solo la.
Baax na, comme ni ñu koy waxee rek, dëkk moom dëkku taalibe, foo ko fekk barkeel na ba pare. Waaye nag dana soxla yëfi àddina, mel ne daara ak école ak dispensaire yu mel noonu, ak ndox ak courant yu mel noonu. Loolu lañ bëgg rek, lu fekkee ne ndax télé bi ñëpp dañ koy seetaan, bu fekkee ne yitte yooyu am yegg si na fii, ñu xam ko ba nga xam ne àdduna dana xam, mën cee sóobu, mën cee indi seen wàll.
Waaw kay, wax nga dëgg, waaw, ndax àdduna moo toll foo xam ne day am loo xam ne doomu aadama buy dund mënu ko ñàkk. Loolu it ni ko ñëpp yittewoo, ni la ko dëkk bi yittewoo, rawatina muy dëkku lislaam, di dëkk boo xam ne itam Sëñ Tuubaa jaar na fa, njabootu Sëñ Tuubaa it ñoo fi nekk. Ndax boo demee ca barab yi da nga fekk Soxna Asta Mbàkke moomu fa lañ ko denc. Ku te ko gis dëkk bi xam ne bari na loo xam ne aajo woon na ko. Tey lu mënta ñàkk ci dundu doomu aadama la. Muy courant boo xam ne yittewoo nañ ko lool ci dëkk bi. Waaye itam muy aw yoon. Ndax aw dëkk la ci gën ëpp solo mooy yoonu boo fa jëmee am yoon woo xam ne da nga ci mën a jaar ba ñëw fa. Loolu it aajo nañ ko bu baax a baax. Waaye itam nag dafa am lu ñu ko sose woon muy daara. Yaakaar naa bi ñu duggee fekk nañ fi daara joo xam ne gis ngeen tu tànk yi ba ci soxna yi sax ñi ngi bind mbind mu rafet. Daara jooju itam ñu ngi ciy sàkku ab taxawaay, ndax laaj na ay dëkkuwaay. Daara maanaam alxuraan ci boppam moo toll foo xam ne fa tabaarakallaa fu mu nekk rek war naa am dëkkuwaay, nekkuwaay boo xam ne dana méngoo ak jamono. Ba tax na loolu ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp, képp koo xam ne bëgg nga lu baax, ndax dëkkub daara la, te lu ci waay def it ci alxuraan rek nga ko def. Ñi fi nekk itam yënguwuñ ci lenn guddi ak bëccëg lu may ci alxuraanul karim. Kon daara ji itam bëgg nañ ku ci mën a jàpp ci ay anam yëpp nag, ci anam bi dëkkuwaayu xale yi mën a nekk, ak mbaar moo xam ne it danañ fa mën di jànge. Ndax buñ gisee mbaar mi jaaral léegi, wax dëgg Yàlla laaj na ay taxawaay. Te ñi fi nekk ñëpp ay góor lañ yoo xam ne duñ talal kenn seen loxo. Seenu ñaq la ñuy dunde ne seen maam ya nekk woon, muy liggéey ak jaamu Yàlla. Lu ñu am na ne Yàlla nga ko defal, Sëriñ Tuubaa nga ko defal itam. Loolu ay yitte la yoo xam ne waa dëkk bi bëgg nañu ko.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.